Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki Watawaasaw bil xaq, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur yéen ñépp, di am ak mbëggeel ci yéen ak soppeel ci yéen, di ñaan Yàlla, Yàlla na suñ kàddu fekk leen ci jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gindi kilifa way réer gi te teg ko ci dëgg, di ñaan Yàlla nañu Yàlla musal ci tooñkat yi, di wax ni démb wéy na, ñoo ngi ci tey, lu ñëw ñu gis, ëllëg Yàlla xam, duñu jàq duñu tiit, Yàlla rek moo yor ay dogalam.
Mbokki Watawaasaw bil xaqi, ginnaaw bu ma leen nuyoo ba noppi, ma ñëw leen waxal leen nag man lan moo ma tax a jóg ak lan mooy sama mission. Man nag sama mission lenn la, ñëwuma ci groupe bii di Watawaasaw bil xaqi naan damay jàngal kenn, déedéet, man jàngale taxumaa jóg. Ñëwuma fi it naan damay daxwa di maslaak nit ñi, di leen nax naan di leen neexal ak yooyu fekkuma ci. Ah, képp koo xam nag bëgg ngaa jàng, xam naa nga déglu Sëriñ Basiiru rek, moom xam naa moom mu jàngal la, wala nga déglu Oustaz Madoune. Waaye daal man jàngale taxumaa jóg. Li ma tax a jóg daal mooy weddi rek, weddi lépp luñ bëgg a doole ci diini ji te bokku ci. Waaw, ak ku ko mën a wax, weddi daal mooy sama mission. Lan laay weddi nag? Mooy yoonu tariqa. Weddi tariqa daal moom laay def sama ngir dund ba keramay dee, insha Allah, sax ci weddi tariqa, ci seen tappale yi nga xam ni moom lañ boole ci diini ji ca bokk ji. Man loolu mooy sama mission. Di wax ni nag groupe bii di Watawaasaw bil xaq, li ko tax a jóg mooy dajji rek ak weddi. Waaw, ah, képp ku bëgg a jàng, ah, yaakaar naa am na yeneen groupe, xam naa du ñàkk boo contacté ak Sëñ Basiru mu yóbbu la fa ngay jàngi. Waaw, waaye daal fii daal weddee ko tax a jóg. Waaw, dajji ak weddi ak dénkante ak dëgg. Waaw, loolu moo ñu mooy
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Watawaasaw bil xaq, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur yéen ñépp, di am ak mbëggeel ci yéen ak soppeel ci yéen, di ñaan Yàlla, Yàlla na suñ kàddu fekk leen ci jàmm. Ci mbind mii nga xam ni moom laa teg sama loxo, te Alxadimu wax ko, waaye lii bokk na ci waxam yi ci gën a tuuti daal. Maanaam waxam yi daal bokk na ci wax yi nga xam ni moo gën a tuuti mu di ko wax. Ndax am na menn mbokk mu dugaloon benn vidéo, ba mu dugalee vidéo bi nag, am na benn vidéo boo xamante ni ci sëñ Sambay moo cay wax. Nee na sëñ Abdou Lahat nee na joxoon na ko am mbind. Mbind moomu nag mooy katabalaahu yooyu ngeen di dégg, nga xam ni sëñ bee ko bind, waaye ginnaaw bi dañ koo jël nëbb ko denc ko ca seen bibliothèque ba ñuy wax Daaray Kaamil. Foofee fa lañ ko nëbb denc ko bañ koo génnee. Wax nañu ni ñoom lañ layee sax ba ni kataba yooyu duñ ko génne, dañ ni buñ ko génne woon murid yi dootuñu jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa rek la ñuy jaamu. Loolu koy jëru ko, mën nañ ko génne ndax murid yi ñoom fi mu ne nii Sëñ Tuubaa rek la ñuy jaamu, Tuubaa mooy seen àjjana. Kon daanaka jërul nëbbu. Xëy na njaaxum ya ca ne, wax ya ca ne daa rëy. Mbirum kataba yooyu nag dafa am benn Mbokk bu ñuy wax Baay Ibra Gueye, na ngeen xam ni sama maam ci boppam ci seexi Sëriñ Tuubaa yi ci la bokkoon. Sëñ Mbay Njaay gol bi ab taalibeem la woon. Sëñ Mbay Njaay moom yi moom lañ joxoon, moom la Sëñ Tuubaa joxoon ab xaatimu ak njabar ni ko ci Jibril la jógee. Waaw, xam naa yooyu yëpp dañ ci ñëw ndax Baay Ibra Gueye moom yi nag
la incha allah.
Jamono bi nga xamante ni nii Cheikh Abdoul Ahad toog na ci li nga xam ne mooy xilaafa gi, dafa tabaxlu benn bâtiment bu mag bu ñu tuddee daaray kaamil, mu def fa ay machine. Léegi nag sëriñ bi téere yim bàyyi woon yooyu yëpp nga xam ni da ko bindoon, mu ni léegi daf koy móol, commencé ko tasaare. Mu daldi woo ay boroomi xam-xam, dajale leen ngir ñu saytu mbind moomee. Sama maam bokkoon na ca ña doon xool mbind ma, maanaam doon ko saytu. Ndax loola li tax Sëñ Abdou Lahad defoon ko, dañoo wax ni sëriñ bi bi mu faatoo dafa boole waale ay téere yoo xam ni dañ ko dajale waale, yoo xam ni dañ ñi moo ko bind te bindu ko. Léegi nag ci la dajale woon mboolem seex yi jamono yooyu ñett yi doon dund, mu woo leen, ndax sëñ bi da leen daan bind ay leetar, mu woo leen ngir ñi xam mbindum sëñ bi ci loxoom ak aw waxinam, ngir ñu xamal ko li nga xam moom la sëñ bi bind. Ñuy yëkkati xasida yi di xool. Sama maam nag ci commission boobu ci la bokkoon. Dafa am nag benn mbokk mu ñuy wax Baye Ibra Gueye, daf ko laaj mbirum kataba yooyu yi. Ginnaaw ba ñu séenee téere kataba yooyu yi, ñu dem jox ko Sëñ Abdou Lahad, mu ni yii bu ko kenn génne, nan ko jël rek denc ko noonu, ndax lii ëpp naa génne. Ba mbirum kataba yooyu yi juróon na sax naan nañ ko génne, waaye ñu ni daal duñ ko génnee, kenn dootul jaamu Yàlla, Sëriñ Tuubaa rek lañuy jaamu. Waaye mënoon nañ ko génne rek, ndax moom daanaka comme li ma wax. Waaye kataba yooyee nag Baye Ibra Gueye laaj na sama maam jooju sëñ Mbay Njaay gol bi, mu ne ko ndax kataba yooya laa bëgg nga waxtaanal ma ca mbiri kataba yee ca ye ca nekk. Góor gi di ko xibaare la nga xam ne moo nekk ci kataba laaw yooyu. Mi ngi xibaare ki nga xam ni mooy Baye Ibra Gueye lu aju ci kataba yooyee. Nee na ca kataba yooyee fekk na fa sëriñ bi di wax ni Yàlla suñ boroom sujjóot na ci moom, maanaam sujjóotal na ko 200,000 at. Nee na ginnaaw ba mu ko sujjóotalee 200,000 at, Yàlla ci boppam doog a bind leer ga ñuy wax jalaal ak jamaal.
Waxtu wi daf maa xaw a xocc, maa ngi jégglu incha allah ba beneen yoon rek ma daal di ñëw leeral lu aju ci mbirum kataba yooyu comme la ca góor gi nettali incha allah.